Rugi, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Am ma rek kay.
Koor gi mbaa sonalu la?
Nde maa ngi nii rek di woor rek.
Loolu la. Keroog ba nga ñëwee fekkoo fa woon sang bi. Moo tax ma ànd ak moom tey pour présenter la ko.
Ndeysaan.
Ki mooy Rugi mi ma la doon wax.
Ah, kii mooy Rougui.
Waaw, moo ñëwoon kër ga keroog.
Ndeysaan. Kii mooy sang bi.
Ak Fay.
Fay.
Waaw, na nga def?
Fay.
Jàmm rek.
Jàmm rek kay.
Alhamdulilah.
Jërëjëf Fay.
Tabaarkalla.
Jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Gis naa sa soxna ni ma taxawoo. Wax dëgg Yàlla. Boo ñëwee keroog sa kër. Ah. Rëccu ma noonu fa doon ñëwee de.
Te it kii lim def ci yow, yow yaa ko moom. Te it lii lim la jox loo moom la. Man li may joxe ci jaamu Yàlla yi, ñoom ñoo ko moom. Man Yàlla daf maa dénk rek pour may joxe. Ku ci am alal na yaakaar na yaa ko moom, ndax nga sa bopp. Yàlla daf lay jox su la bëggee may, man lay may pour ma jox la. Kon ñu bari woon ko xamee noonu.
Dana Yàlla bindal tiyaaba. Wax dëgg Yàlla, li ngeen def ci koñ bi ñëpp teg nañ ci seen bët, ñëpp gis nañ ko. Bu leen neexoon ngeen am seen alal ji yemale ko ci seen bopp, waaye defu leen ko, da ngeen ko yemale ñëpp. Yeneen Yàlla jàppale, yeneen Yàlla bindal yiw.
Amin, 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 ñu bokk lépp.
Waaw, sa soxna si tee ko sa fukki loxo ak juróom, lépp loo am bokk koog moom, bul ko nëbbu dara. Ku baax la, ku baax la.
Saako ceeb bii maal ko indil, du sarax, du ndimbal, yow yaa ko moom.
Jërëjëf,
Jërul gërëm, deema yokk ay ñaan rek, incha allahu rabbi.
jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi ñaan de, laay maa ngi ñaan
Jërëjëf.
Lii tamit Fay moo la ko teg sa loxo, bariwul nag.
heure boo jullee rek maa ngi ñaan. Nii kay bëri na, ah, bëri na de.
Bariwul, yaa ko moom, bariwul, yaa ko moom.
Ah,
Xeeb nañ ko torop nag, dëgg
Jërëjëf.
jërëjëf,
Yàlla. Comme ni mu la ko waxee rek, bul am
jërëjëf,
Yokkal ñaan, waaw, yokkal ñaan gi rek, incha allah rabbi.
benn problème.
jërëjëf, jërë ngeen jëf.
Comme ni ma la ko waxee woon keroog rek, bul am benn problème. Gis nga lii, bu ko def benn problème. Gis nga Yàlla ki mu bëgg rek kooku lay teg nattu, dégg nga? Te nattu bi du dara, ngeneen la rek.
Wallaay,
Waaw, boo ko muñee nag, incha allah Yàlla dinañ ci génne ñun ñëpp.
wallaay, wallaay, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, xam naa ñu ngi egg kër ga.
Waaw kay, jërë ngeen jëf waay.
Jërëjëf. Waa kay.
Yal na leen Yàlla bindal te am tiyaaba. Ah, ma jóg te tàllal la tànk yi.
Déet déet, baal leen lëg rek.
Lu lay déranger di toogal.
Bàyyi rek, bàyyi rek, ma jóg tàllal la tànk yi.
May ko, may ko. Waaw, daf ci baax.
Waa, kan moo lekk sama cere? Papa, man léegi laa fi bàyyi sama cere soow dem di jënd ci suukar ñëw fekk ñu lekk ka.
Lu ma si xam ku def jëf ji.
Ku def jëf ju ñaaw jooju bëccëgu weeru koor gii, amoo dara loo war a def lu dul lekk cere? Est-ce que du muusi?
Papa, yow fan nga mës a gisee muus bi lekk cere soow?
Waa man, lan moo tax man ma weex donc loo am rek ñu ne ndimbala man lu sa sama yoon? Ah, doo ko laaj sa ndey.
Sama yaay dafay nekk, du yow laa fi fekk.
Ba tax nga bëgg ma ko giñ koor, danga ma koy giñ mata du man ma woor ba heure bi di yàq sama koor, loolu lan la ma nee nekk?
Man papa gàppuma de, sama cere soow xaw ma kan moo ko lekk. Lii neex na si xol. Maa ngi def sama lekk dem bitig ba ñëw fekk ñu lekk, bu ko mënti lekk dina ma fay sama cere soow.
Ak sama gañu maam du man. Man nag dinaa génn kër gi, bàyyi leen kër gi yéen ngeen des, ndax lu am rek ñu ni man danaa leen bàyyi kër gi.
Yow nga ne xamoo ko lekk ci rek soow bi.
Su ma ko xamal dinaa nekk fii di sonn.
Yow xamoo ko lekk ci rek soow bi. Yow kër gi ba mu daj, yow leer na la kenn kenn dong fi ragal koor, ñëpp a fi woor, yow dong yaa fi ragal koor.
Yow xam nga la laa lay bëgg a xamal, yow man duma sa moroom. Lu am rek yow nga ni man sa waxu gaaruwaale yi rek ne commencé ak di sosalaate, man du man laa la wax.
Eh, sa papa mii moo lekk sa cere soow.
Kon yow yaa lekk sama cere soow, di nga ma fay laa wax.
Yow kii mana, kii mana, waaw, wax nga dëgg nag. Xam nga lan la, maa ko lekk, damaa xiifoon nag moo tax. Waaye nag wax ma ñaata la, ma après ma remboursé la, amul benn problème.